Mën na gagné de. On sait jamais de.
Benn werante. Ah.
Mën na gagné, mën na gagné. Yaakaar rek, yaakaar dafa fort di.
Moo tax ma ne ñun ñëpp war nañu julli di pour ñu def deuxième tour di, incha Allah, suñ ko defee rek, xam nga, parce que instant bii nii, non, Macky Sall moo tas suñu yaakaar di, wallahi.
Ñaata rakka nga nar a naafile yow pour ñaan deuxième tour nii te?
22 normal damay naafile pour normal bi, mais tey damay def 22, incha Allah.
Doo yokk tuuti yow? 22 rek, 22 rek doo ci mën a def deuxième tour yow it di? Doo yokk def ka doo def 42?
Yow bul ma reetaan di, wallahi bul ma reetaan di. Non, tey daal damay def 22 rakka di, incha Allah, 22 rakka di pour ñu mun a
22 rakka moom mënoo cee dem deuxième tour. Bu nekkee da ngaa nar a naafila kay, yow naafila lu mu bone bone 54 wala 60, waaye naafila kay, naafila 22 rakka mënoo cee dem deuxième tour de.
Non, wallahi bu dee xamoon naa su ma naafilee même bu dee 60 dañ def deuxième tour vendredi, wallahi dinaa ko def di balaa may nelew di. Waaw koy.
Kon daal démb bi résultat yi di wàcc daal, am nga lu la naqari yow.
Wallahi lazi, wallahi lazi, démb soo ma gisoon da ngay foog ne dama feebar di ba léegi nii. Gis nga ni may waxee nii, sama wax bi ça pour ma wax
Fuñ tudd fuñ tudd Jomaay rek tudd 200, 400, après nga jaaxle wala?
Non, pour man, xam nga, dama doon seetaan nii te tamit sama connexion bi baaxul noonu di tam boobu. Dama foogoon ne gars yi ñuy wax
Connexion sax amu leen ko.
Dama foogoon ñi doon wax day bëgg a nax nit yi rek, xam nga, te bëgguma tamit wax sama famille bi xam ne maa ngi seetaan résultat yi. Léegi nag TFM bi ma doon seetaan, ñoom résultat Jomo rek lañ joxe di ay 1000. Suñu waxee 1000 rek sama bopp bi commencé yëngu di Jomo am na 2000 voix wala 400 voix rek ma commencé jooy di.
Après ñu ne kii Khalifa sa kii sa leader bi ñaata la am moom, ñaata la ñuy wax?
Waaw, ba ah boobu kay man dama foogoon ne nax di ba léegi nii loolu wóoruma di, parce que ñoom liñ doon jox rek ay 30 30, Amadou Ba am na 35 voix, 45 voix. Benn kii rek laa gis ñu ne am na 230, 35 wala kii di, mais yeneen yëpp 80 voix wala kii di. Moo tax man gowuma ko di, mënuma ko gom daal en tant que vendredi bi jotul, mënuma gom ndax loolu wóor na wala wóoru di.
Deuxième tour bi vendredi incha Allah.
Incha Allah, nañ ñaanal rek.
Yàlla baax na de, Yàlla waxul kenn dara te wërsëg de fu nekk lay jógee.
Ah, en tout cas war nañu kii di, mais daal man daal kontaanuma, wax dëgg Yàlla, pour bañ a fen daal kontaanuma di.
Waaw, baax na. Yow léegi ñu ngi lay ñaanal incha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax. Nga xam ne ñu ngi xaar deuxième tour bi, bu Yàlla defee ngeen gagné, ñu taxawaat fii ñu félicité la rek, parce que yéen moom wax dëgg Yàlla réew mi ñoo ko bokk.
Waaw, man tamit kontaan naa di, en tout cas kontaan naa comme li nga wax di, Sénégal ñun ñëpp benn lañu di, benn bopp lañ. Donc mënuma leen féliciter d'abord, mënuma wax dara, mais yow daal kontaan naa ci ni nga ma jëlee di. Yàlla defar la jàmm di te may ñu at defal ñu jàmm, wér gu yaram. Xam nga.
Kolda neex na, am na ay jànq yi bu ngoonee ñu sol ay sipp yi, ñu sol ay pantalon, ñu dangal, ñu ñëw si bitik bi jënd.
Yow Xamoo dama la arrêté, am naa sa vidéo di, su ma demee ni dama leen wax kii sama grand frère la, mu ngi Italie di, xam nga. Donc xale yi def may topp di, yaa ma gën a xam.
Comprendre ma, waxaatal nga ne xale yi.
Ma ne suñu génnee nii, xam nga man dama arrêté sa vidéo yu bari di, te damay xaw a lakkatu su tuuti italien. Buongiorno, bon bella, xam nga. Day wax nii rek ma génne sa vidéo, commencé ko déglu di. Commencé wax yow da ngaa dégg Italie, man déedéet, ki sama grand la di, xam nga.
Mu ngi Italie di. Parfois su ma amee nii vacances damay dem foofu, fekkente ne man maa ngi dem côté Guinée Bissau di. Su ma demee Guinée Bissau, ma ne leen instant bi maa ngi Italie di, ci sama grand bi di Baara.
Ah, loolu nga leen di wax.
Waaw.
Ok, jànq, ma ne am na ay jànq yi ñëw foofu ci boutique bi ngoonaa ngoon, ñu sol ay pantalon yi, ay sipp yi wala?
Ah, loolu aka bari booru 18 heures comme ça nii.
Jànq yi.
Moo tax soo tàmmee loolu daal, doo taal saa ngir politique di wala dem Italie. Xam nga, mais tamit soo demee ba ñibbi xaalis bu bari.
jànq yu rafet ñooy ñëw foofu ay 18 heures, jànq yu rafet.
Ñu rafet daal, loolu kay masha Allah.
Ban dëkk nga wax sax? Nga ne Kolda. Man de Kolda, Kolda, Kolda dama koy dégg de. Kolda war na neex de.
Xanaa xamoo foofu mooy dëkk xale di.
Parce que daal damay gis ay booyu pël des fois ñu naan ay xaw ma nan may mun a balde balde balde, koo laaj mooy la Kolda laa dëkk. Mais Kolda daal war na am ay jànq yu rafet daal.
Soo déggee Balde rek demal Kolda di. Xale yi am fayda di, am jongo, masha Allah. Eh?
Macha
Foofu kay soo ñëwee foofu rek dinaa la may benn. Mais xaw ma sa aawa bi day nangu di, lu mu tudd sax. Fàtte naa tuuram di chaque jour ya. Est-ce que Aïssa, aha, Aïssa.
Aïcha turu pël la nag, Aïcha turu pël la.
Waaw, est-ce que Aïssa day lay bàyyi nga ñëw Kolda? Soo ñëwee fii, xam naa ne da ngay divorcé di, da ngay divorcé Aïssa, da ngay bàyyi Aïssa di.
Xale yu xonq cor ñoo nekk foofu, dégg naa.
Foofu kay ma ne la même bu marron yi mu ngi foofu di.
Yow xanaa boutique bi kon yow noonu ngay def rek, ngay dugal si boutique bi rek wala?
Ah, parfois samedi ak vendredi nii loolu ah yu di, parce que xam nga instant bi xale la, xam nga maa ngi 28 ans, xam nga.
Yow de sa njaay bi
Donc bu dee Yàlla jox nañu ak kay am naa tàndi.
Yow de sa commerce bi bu soree dana ma jaaxal.
Non, day sori di, parce que sama grand bi mu ngi Italie. 6000.
Oto bi ñaata yoon la koy, ñaata heure la koy daw Kolda Dakar?
Sept places, sept places, 4 heures du temps di, bu dee yoon Gambie bi nga jaar.
Da ngay jaar Gambie ngay fëlee ji doog a ñëw Kolda.
Soo jógee par exemple. Déedéet, déedéet, foofu ngay jaaru di, parce que yoon Tamba bi dafa sori tuuti.
Ah ok, bu dee sept places.
Beneen Beneen kii bi moo gën a xaw a kii, yoon Tamba bi moo gën a xaw a sori di.
Ok, léegi yow xam nga nu ñuy def. Comme guddi na, maa ngi lay bàyyi. Deuxième tour bi incha Allah dinañ fi tasawaat, ñu waxtaanee ko, ñu xool ki gañe, mu félicité moromam suba incha Allah, ginnaaw suba ci deuxième tour bi incha Allah.
Amul problème, kontaan naa bu baax a baax a di, mais daal soo ñëwee vacances rek bul fàtte nag nga ñëw ba Kolda incha Allah.
Dinaa teew Kolda kay ci kàttanu sunu borom, dinaa ñëw sa buntu place kay, ma toog xaar xale yi, loolu kay du dara.
Ok, bëgg naa la, kontaan naa, merci, bonne nuit.
Ay ca ñu ngi xaar deuxième tour bi incha Allah. Donc gars yi, buona nottata a tutti. Léegi ci vediamo domani incha Allah, parce que domani bëgguma woon a yàggee nii ci live bi. Ñun luñ commencé sax live defe naa une heure quelque ba 3 heures. Mannaggia, mannaggia, porco troia. Allora raga, un petit peu abonné sur mon compte. Ok, jërë ngeen jëf yéen ñëpp, kontaan nañ ci yéen. Ba suba ñu yeggali. Patriote yi, bu leen daw, bu leen tàyyi. Plainte bi ma doon bind mu ngi nii, tur yi ñoom Antoine Diome ak ñoom Makou Diak, Mademba ak lépp ñu ngi fi. Képp koo xam ne am nga lu la naqari ci réew mi, dëkk bi am na démocratie, mën nga bind sa plainte, nga jël sa avocat, nga déposer sa plainte, xaar Yàlla. Dégg nga, bu kenn bàyyi mu sedd. Dégg nga, donc on se donne rendez-vous demain ci kàttanu sunu borom. On se recapte ci beneen live. Su ko defee patriote yëpp ñu mën na teel a commencé live bi, ñu jël patriote yu góor yeeg yu jigéen yëpp, ngeen dugg exprimer li nekk ci yéen. Léegi borom Kolda, Best Drogba, borom Kolda nee na moom incha Allah mu ngi xaar deuxième tour. Yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. Deuxième tour bi vendredi la, ñu xool Amadou Ba moo Jomaay fan la ñuy mujj ci seen deuxième tour incha Allah. Waa Kolda yëpp a ngi toog di xaar deuxième tour. Donc kontaan nañ ci yéen. Buona nottata a tutti, grazie mille, congratulazioni, complimenti a voi, a me no. Avete capito? Ok, ci vediamo domani ragazzi. Ciao, buona nottata a tutti. Ki mel ni Rangu ba suba.